Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mi ngi noonu, combat bi dem na, combat bi dem na. Sokh Bambilor moo jàkkaarloo ñun, Tawfekh moo ñu woon ginnaaw. Booboy cinquième combat de la soirée su ma juumul. Sokh bu Bambilor moo jàkkaarloo ñun ndeysaan. Tawfekh moo ñu woon ginnaaw noonu, coach Thier moo ko toogal see. Waaw waaw. Sokh Bambilor ki di Yaxi Bambilor moo ko andi. Waaw waaw, Caatu Bambilor moo ko andi moom Sokh. Attention Tawfekh, attention, eh eh, attention Tawfekh, attention Sokh, Sokh attention, eh, jëli na ko, attention, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre, génn nañu. Waaw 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 waaw. Combat bi demaat na, combat bi demaat na. Sokh Bambilor face à Tawfekh, Sokh Bambilor face à Tawfekh.
Seydina yaa ngi génn de.
Reporter yi daa may comédien léegi, reporter dafa may comédien léegi. Waaw waaw.
Kenn, mais kenn ku ne war nga am sa ligue, kenn ku ne war nga am sa lugu.
Ci ne da nga war a créer sa style bopp.
Waaw.
Loolu dafa leer.
Ku ne war nga am sa lugu bopp.
Loolu dafa leer, loolu dafa leer. Tawfekh moo ñu wan ginnaaw, moo tent bopp bi. Waaw waaw, Sokh Bambilor moo jàkkaarloo ñun.
Waaw, tey bu ne daan ko, daan ko, ñëpp seen xel rek ci Seydina.
Loolu la fa demee, loolu la fa demee. Ku ci ne da ngay créer loo moomal sa bopp, loolu dafa leer ndeysaan. Tawfekh moo ñu wan ginnaaw noonu, Sokh Bambilor moo jàkkaarloo ñun. Booboy cinquième combat de la soirée, booboy cinquième combat de la soirée. Tey la tey, dimanche 4 août 2024, ici à l'arène nationale. Rio Pro Events moo organisé, ñoo ngi fii ci Tëngéej, au stade Ngalandou Diouf. Rio Pro Events moo organisé avec mon frère Ñam Mame Ñam. Attention Sokh, attention, dooral ma door, dooral ma door, mu daanu xëy na te Sokh Bambilor jëli na ko. Sokh Bambilor, Sokh Bambilor face à Tawfekh. Waaw waaw, ñoo nga ca. Attention, dooral ma door, mu daanu xëy na te eh eh, jël na tànk ba, attention, Sokh mi ngi door. Attention, dooral ma door, gauche droite, talonné. Eh waaw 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 waaw, résisté na. Aca Tawfekh.
Jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la.
Kawo na de.
Jàmbaar lañu boole, dafa kawo.
Kawo na de.
Résisté na.
Ah, résisté na.
Résisté na ba daanuwul ndeysaan. Résisté na ba daanuwul.
Daa kawo.
Dafa kawo ndeysaan. Dafa kawo. Dafa kawo.
Dafa kawo.
Kawo debout. Monsieur l'arbitre sifflé waat na, Tawfekh moo tent bopp bi ndeysaan. Sokh Bambilor moo jàkkaarloo ñun.
Sa kee moom mujj génn. Kii moo kawo mais kee moo mujj génn, kee la.
Tawfekh face à Sokh Bambilor. Cinquième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi.
Kawo.
Comme ni ma leen ko waxee, tey la tey dimanche 4 août 2024, ici à l'arène nationale. Ici, oh la ilaha illallah. Ici au stade Ngalandou Diouf, maa ngi naan ici à l'arène nationale.
Waaw waaw waaw.
Machallah. Machallah.
Journée yëpp arène nationale la ëppee.
Tàmb laago la.
Waaw, arène nationale la
Ici à l'arène nationale, ici au stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Au stade Ngalandou Diouf de Rufisque ndeysaan. Rio Pro Events moo organisé.
Wala am kër. Arène nationale la am kër.
Rio Pro Events moo organisé. Tooñ baaxul. Tooñ, tooñ du gàllaaj, bàyyi leen tooñ. Attention, eh, gauche droite talonné, attention, dooral ma door. Door mu daanu xaj na ci, attention Sokh. Waaw, mais Sokh mi il est méchant. Sokh Bambilor mi kii ku bon la. Waaw, mais attends. Ah, waaye bi day raak.
Waaw, jox na ko avertissement.
Waaw waaw, jël na avertissement.
Moom yaakaar naa jël na deux avertissement moom.
Kan, Sokh?
Sokh am na deux avertissement.
Ok. Wala fa demee Sokh Bambilor face à Tawfekh. Sokh Bambilor face à Tawfekh. Sokh Bambilor face à Tawfekh. Ñoo nga ca, ñu ngi lewtoo. Combat bu métti lañ bëre, attention, jël na tànk ba. Eh, Tawfekh, Tawfekh, Tawfekh jekku na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Eh, waaw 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 waaw. Jël bi rëy na, jël bi rëy na. Yéen ba ci kaw tuuti suuf, mi ngi noonu. Waaw waaw, lii la la nii, ci kan la nii. Eh, li mu def rëy na. Li mu def.
Def rëy na.
Loolu la bëggoon, loolu la Loolu la bëggoon.
Tawfekh, jëli bi rëy na. Waaw, mi ngi noonu, jëlee ceer.
Mbër bi nga topp muy arrière di arrière.
Porte ceer ndeysaan poulet wam créé na exploit bu rëy. Tawfekh léegi bëri bi daal di soog Bambilor, jël bi rëy na, mi ngi noonu. Boobu cinquième combat de la soirée, cinquième vainqueur de la soirée, mi ngi noonu Tawfekh bu ñàkk ndeysaan ñàkk rob Lac Rose, seen doom a ngi noonu. Waaw, tey la tey dimanche 4 2024 ici au stade Ngalandou Diouf.